Troisième question bi. Alors kii nee na moom dafay liggéey ci restaurant, te restaurant bi muy liggéey dañuy jaay alcool. Muy laajte ndax loolu bàkkaar la ci moom, oustaz.
Jërëjëf soxna Kiya ci laaj bu am solo boobu. Kii nee na Pape dafay liggéey ci par exemple restaurant. Mais restaurant bi muy liggéeyee dañuy faral di servir sàngara.
Eh, foofu de kon du chez Katia.
Moo
Katia jam ñaajo bi yëg ngeen ni ibbiwaat na. Fa lay commandé pizza.
Kooku de Pape bi.
Xam nga bii ci Almadi moom a gën a jege.
Mais kooku sañul jaay sàngara.
Wallaahi.
Iliman lam.
Billaahi, man fa lay commandé.
Maam joo am tooroo dola.
Man fa lay commandé pizza ba jam ñaajo.
Say Mais Pape, ay maamam ay nitu yàlla lañ.
ñu livré ma ko. Ok.
Kooku du jaay sàngara. Wax ma keneen.
Déedéet.
Léegi nag boo dee liggéey yow ci restaurant ñuy jaay sàngara, yow jullit bi amoo droit liggéey ci restaurant boobu.
Ah bon?
Charia da ko Séddale Pape, xola.
Mais dañuy daan doole nag, oustaz. Non, non.
Service sàngara ci table. Service sàngara ci table. Fekk ñu toog nga servi leen sàngara. Yow ak kiy jaay sàngara si yéen a tolloo bàkkaar. Yaag borom restaurant bi. Luñ bindal borom restaurant bi ci bàkkaar dañ la koy bindal yow mu koy servi.
Mais oustaz, Bu dee da ngay daan sa doole rek.
Mais daan sa doole ci lu dagan. Sàngara daa araam, jaay ko daa araam, wàccee ko daa araam, Yeb ko daa araam, dimbali ki koy wàccee daa araam, sëf ko ci conteneur yi wàccee ko daa araam, romb ñi koy wàccee nga may leen doole daa araam, fekk ñi koy wàccee nga may leen ndox ñu naan daa araam.
Ah bon? Yaa ngi romb Almadi bi yëpp ci di may oto yi pour ñu jàll. Ndimbal boobu nga leen di dimbali pour ñu traverser.
Daje ku yab sàngara rek nga may ko mu dévier daa araam. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum.
Abaa tam lan la may doyee? Allo, na ma bàyyi. Ah, mu ngi may woo. Àggalil yaa oustaz.
Yaa ngi dégg ba.
Waaw, waxal, àggalil, àggalil.
Maanaam ci sharia.
Abaa, lan la, lan nga may doyee te ma nekk en direct ci télé bi? Waaw, waxal, dama lay raccrocher au nez.
Yaa ngi dégg ba.
Abaa dafa gëj a génn ci télé bi nag, moo tax ku génn ci télé bi fan yi da lay woo.
Xaw ma.
Dafa bàyyi fi mu ne, bàyyi na TFM, waa RFM la léegi.
Man dama kaa gëj a gis sax.
Waa RFM la, bàyyi na TFM. Pape Samba la xuloo, doo leen jubóole.
Lan?
Dañoo xuloo xuloo bu rëy. Yëgoo ko, dugg na TikTok.
Non, loolu moom yëgoo.
Si xuloo nañu xuloo bu rëy.
Ii Pape.
Pape Hann lañ ci yaakaaroon mu jubóole leen. Pape Hann talul dara. Am nañu yaakaar ci yow.
Pape, loolu yëgu ma ko.
Ah, xëy na nga mën ci dara.
Sama ñaari xarit lañ de.
Ah oui, ñoom ñaar ñëpp a baax nag.
Kii maag moom ñoo bokkoon yëmbal. Kii kenn la ci man. Loolu moom Pape day jeex suba suba.
Ñun de fan yi dañoo bëggoon def délégation sax dem jëli ko pour mu ñëw def si ki ba nu mu tudd yi am par ngoon. Seetu bi.
Non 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 Pape, loolu moom.
Délégation daal la ñu bëgg.
Yow daal wax ma loolu ci loxo kan la ne.
Waaw.
Suba. Xam nga àjjuma la.
Waaw.
Ci bisu àjjuma bi laa leen di boole.
Incha Allah. Te mën nga ko jëli mu reprendre émission yi fii.
Wax ma ki yor loolu.
Non, bul wax ak ki yor loolu. Abaa kay ngay ñaan njëkk pour mu ñëwaat.
Abaa Du problème, maîtriser naa ko.
Maîtriser nga ko.
Mën naa koo gérer.
Kon mun nañu am yaakaar ni fii ak leen di Abaa dina dellusiwaat ci télé bi.
Dama leen ci kattanu sunu borom léegi dana dellu si.
Oh.
Ah waaw Pape, ñun kat li Pape, ñun sunu mission mooy yéwénal diggante.
Dëgg la de.
Ñun sunu mission mooy fekk diggante bu ñagas, ñu rataxal ko. Dana liggéey si de. Lii yëguma ko, xam nga ni Pape.
Mais Abaa rek nag, keneen ku dem bu mu ñëwaat. Bu keneen ñëwaat, ah falaayam. Sinon dinaa def ni Mbappé ne moom ak diw mënunoo bokk.
Boobu moom Pape dinaa ko gérer moom.
Mu ngoog. Donc Abba ñu ngi koy ziar bu baax ak mon ami l'homme. Beneen question ñu bàyyi la kii.